Ñi ànd ak RFM ñëpp di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak yokkute ñëgu mburu mi tey lay tàmbali miis ba jàppale ni léegi dootul 30 dërëm ci wàllug jar gi, waaye 35 dërëm. Saly Portudal ak liggéeykat ya yëngu ca SAPCO, li ko waral seen yëglu googu mooy danoo jotul seen weeri payoor, waral li nga xamante ni mooy yëglu gi. Nee nañ kër ga ak sooxe gi bokk na ci ñi ko waral ke fa ne woon ni jamono directeur général. Bombay assemblée université ba tey jii moom tontuwul étudiant ya, da caa rax woolu ñett ci ñoom ci kanamu conseil discipline bu daara ji kawe jooje ci Bombay. Ëllëg ci alxamis ji lay doon. Wàllu xibaar bokk na ci taxaw gi Yewwi Askan Wi taxaw lànk signé charte bi jëm ci wàllug dàq fitna ci réew mi fa nu taxawoon ba tey, doonte amoon na waxtaan seen digg ak cadre unitaire de l'islam. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimandou. Xibaar bii du neex sekk nag njaween di tey ku ca xëy dem wuti mburu, jàppal ni mis ba ak yokkute am na ca, dootul 30 dërëm, 35. Ginnaaw bi nga xamante ni dogal bi jib na tey ji kon la doxale gi muy arrêté ministériel, ginnaaw it bi nga xamante ni yokkute am na ci njëgu blé bi ak li nga xamante ni mooy kon ànd ci defarum fëriñ mi, mburu mi ngeen baal ma, di fëriñ bi. Wàllu xibaar bokk na ci it yokkute googee ñeel njëgu mburu mi, waaye it ay liggéeykat yoo xamante ni ñoom jamono yi d'abord seen i poos lu ñu jëndee mburu moomee ca newul ndax ñàkk jot ci seen i payoor, muy ñuy yëngu ca SAPCO ca Saly Portudal. Moo waral nag seen ak yëglu. Situation kër gi it ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem, joxoñ ca ka fa nekkoon ni jamono njiit Aliou Sow. Ñu dem ñu déglu seen porte parole El Hadji Mamadou Sow.
Suñ directeur sortant bi fi génnee fii, kooku noonu moo yëpp seen kër gi lu nga xam ne attanu ko. Kër gi mooy 200 personnes la par exemple, mais fi mu toll nii presque ñu si 600 et quelques personnes. Mais loolu yëpp garaawul ba tey. Mais fekkoon ne 600 yëpp dañuy xëy di liggéey comme ñun ni ñuy liggéeyee, dinañu neex trop. Mais 600 yi boo xoolee 300 personnes yëpp dañuy xëy toog di connecté wu, te bu weer dee ñu fay ko lu nga xamante ni macha Allah ñun xaajuñu koo am. Catégorie gi nga xamante ni moom moo fi nekk, ñun cinquième catégorie léegi dafa defal ñenn ñi ay cinquième catégorie. Mais cinquième catégorie yi nga xam ne mënoo am sax 100 000 francs, ñee di fay ko lu nga xamante ni ah sañu sax génne bulletin salaire yi. Ñu bëgg a lancer benn appel muy président. Ñun ay doomam lañu, ay sénégalais lañu comme sénégalais yëpp. Ñun bu ñu bàyyiwul xel suñ kër gi day tëj. Jël seen i doom ak seen i jarbaat, jox leen ay oto ñuy daw fu nekk. Lépp lu nga xamante ni tey bëgg nañ ko, bu waa ji bëggoon a dóor ñu bañ. Oto taxi yi di 14 taxi la, am na fi 3 at fi ñu toll nii. Ma ne la jaaykatu banaan sax yéegu ci, kenn du ko dawal. Te ba pare sa oto bu nekk ñaari chauffeur nga am di jot sa salaire. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo handicapé kër gi ba tey amuñu benn salaire boo nga xam ne mën na génn na. Te mosuñoo toog ba 13 wala 10 ba si jotuñ. Ñun la 25 lañ daan fayeeku. Te fii si région Thiès, lépp lu nga xam ne mos naa kaw fii nii, dañuy adressé benn lettre à SAPCO, ñun ñu départ dem. Dem nañu ba SAPCO léegi dañuy ab oto. Dem nañ ba SAPCO mairie moo ñuy abal oto wala ay ICS xaw ma. Ñu toog fii nii ba ñu ne ñu dem leen ñibbi, tey amu leen carburant bu leen liggéeyee. Dafa ñaaw ci kër gi.
Yooyu kàddu yu El Hadj Mamadou Sow, Abdourahmane Diallo ko taataan fexe na it jokkoo ak ancien directeur général bu SAPCO, naka noonu rédaction bu RFM Aliou Sow, waaye jokkoo gi mujjut antu. État Sénégal 25 milliards la warloog mutuelle de santé yi ngir nag ak yoonal ak jubbante ci wàllu woowee ñeel bor bi. Réseau international du droit à la protection sociale, CNTS ak réseau des femmes rurales ñoo sóoraale dox dox boo xamante ci jàmm la ñu koy lal, waaye la ñu bëgg daal mooy lii di bor bi ñu daal di ko fay. Naka noonu it wàllu carte égalité des chances, jubbanti am ca ba ñi amee laago daal di ca jariñoonam waree kit luy gënal lii di couverture maladie universelle. Ca CNTS dal ba ca lañ doon amal conférence de presse démb ci Ndakaaru ci teewaayu Nafissatou Ndiaye.
Réseau international du droit à la protection sociale ak 25 organisation dinañ wàcc ci tali bi alxames gi ñu dëkkmal ngir naqarlu anam yu ñu doxalee protection sociale. Ñoom nag leneen lu ñuy métitlu bokk na ci bor bi nguuru Sénégal yoreel mutuelle de santé yi ak yeneeni doléance, bu ñu sukkandikoo ci André Demba Wade mi yor seen kàddu.
Li ci sooxe mooy mutuelle de santé yaa ngi ni ñu bari doxatuñu, wala bu ñuy dox itam dañuy sélectionné ñi nga xam ne dañu leen di couvrir. Mooy surtout BSF yi, CEC yi dem nañu ba amatuñu ay prestations parce que mutuelle yi amatuñu lu ñu leen di faje. Am na mutuelle yoo xam ne yi pour def seen fonctionnement, seen personnel fay leen wala di def seen réunion, mënatuñ ko ndax ñàkk xaalis, parce que état moo leen amel lu mat 20 milliards état amel ko mutuelle de santé. Boo jëlee gratuité des soins, tey jii am na ardoise, bor baa ngi ñëwaat ndax mu ngi ci 9 milliards. Boo laajee prestataires yi ñu ne la ëpp na loolu, bor bi toll na ñeenti yoon, kon dem na ci 30 milliards daana li mu ameel fajkat yi.
Kuréel gi boot way laago yi tamit ñu ngi naqarlu Yéexaayu jot carte d'égalité de chance yi, bu nu sukkandikoo ci Bande Dieye, bokk ci boobule mbootaay.
Depuis 6 at ngi nii bi ko président créé, bi mu nee nañ leen a jël en charge ci affaire santé, ay affaire liggéey ak affaire njàng meeg transport. Dafa ñu metti quelque part. Ñi ko jotee am sax, nga xam ni daanaka 80 000 personnes lañu rek ci Sénégal gi. Carte bi li mu war a warloog ñoom, doxalaguñ ko ba tey. Demandé nag léegi président mu gën a joxe ay instructions, gën a surveiller affaire bi, parce que yëf yi yéex na.
Ngir ñu am prise en charge bu baax bu protection sociale, liggéeykat yooyu lee ñu ngi insister ngir ñu faj jafe-jafe yooyu nu mu gën a gaawee, jëm ci mutuelle yi ak ci prestataires yi.
Jërëjëf soxna Nafisatu. Ñu dem ba Bambey, université ba fa ñu duppee Alioune Diop. Lii di dogal tukkee ci kilifa yi université ba du bokk ci li nga xamante ni mun na indi dal foofe, ndax am na fa ñett ci étudiant yu nu fa woolu convoqué gi ci kanamu conseil discipline kër ga, muy kon étudiants yi di Thierno Amadou Ndéné Diallo, Ibrahima Thiam ak Assane Ndour. Ëllëg ci alxamis gi la ñu war a jaar ñu déglu leen ci kanamu boobu conseil de discipline bu daara ji kawe ji ca Bambey. Daara ji nu nas ca diwaanu Matam war ko duppee professeur Souleymane Niang, nekkoon ni jamono recteur université bu Ndakaaru ca Matam, ak daara jéeg mbébét geek turu mag woowee mu nar a am, macha Allah. La nga xamante ne nag askan wa ginnaaw mbégte ngir daara ji ca la ñu àndul mooy toxale gi ñeel yenn ci bërëbu jàngukaay muy UFR yi nu fas yéene toxale foofe, waral association de jeunesse yi, muy njiiti politique di mouvement Fouta Tampi yëpp àndunu ci. Ali Bandel Niang.
Mouvement kuréel yu Fouta Tampi, association dëkk dëkkaan yi, ndaw leader politique yi, bëri na ay organisation di seen njiit yi nga xam ni ñoo boole joxante loxo bokk ci ab collectif ngir défendre université Souleymane Niang bi njiitu réew mi na ma amal ci Matam. Gannaaw bi xibaar bi jibee ci sab CRD bi nga xam ne ministre Cheikh Omar Anne moo ko doon jiite ci Matam, mi wane ni yenn ci banqaasu UFR yi dañ leen di toxal ca Agnam, ca Ciloñ, ca Kanel ak ca Njum. Nekkat coow li dafa ne kur ci diwaanu Matam. Gaa ñi ne nañu bu kenn laal seen université nde seen moomeelu bopp la.
Ñun d'accorduñu ci benn yoon fii ci région Matam mu am multisite de l'université Souleymane Niang. Ñun li ñu bëgg mooy que mu doon benn université, maanaam monosite boo xamante ne suñu doom yi mun nañ ci jàng te duñu dem fu sori, te muy wàññi seen déplacement bu bari bi. Yenn saa yi ngay gis nit ñi jógee fi dem ba Dakar, dem ba Saint-Louis wala ba Bambey. Donc dañuy lancer un appel solennel à monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, pour mu xoolaat mbir mi, parce que duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ ko nangu ëllëg. Ndax soo xoolee, da ngay jël université bi nga naan da nga koy xaajale, xaaj bi nga def ko Matam, beneen bi nga def ko Kanel, beneen bi nga def ko Ciloñ, beneen bi Ngijiloon fale Agnam, beneen bi Njum. Ñun pour loolu réglé wul problème bi, parce que ñun dañoo xool ni ñoom seen intérêt crypto politique moo tax ñu naan nañu def ay multisite. Mais ñun le maintien des collectifs, bëgguñu benn, bëgguñu mu am ay yenn site, ay sites yu bari. Ñu benn site la ñu bëgg, parce que suñu njëriñu doom la ñuy xool.
Ñi nga xam ne nag ñoo jiite kuréel gu bees gi di collectif Ne touche pas mon université di rafetlu nag jéego yi nga xamante ni président Macky Sall teg na ko gannaaw bu mu nangoo réaliser ab projet bi ñu yàgg gënt mu jëm ci wàllum université ngir wàññi jafe-jafe ndongo yi, rawatina étudiants yu Matam. Ndaw yi bokk ci collectif bi nag di ñaawlu tekk tekkaaral gi ñu ne seen kilifa yi, rawatina ci wàllum politique, ñu ngi ne nemm ci suñu dossier bi nga xamante ni moo ne da leen waroon soxal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllum kaaraange, Rufisque Est daal di am commissariat de police bu bees. 216 million nga ci dem, lépp di koppari état Sénégal. Jëwriñ ji nu dénk biir réew mi, Antoine Félix Diome, ci dalloo gi ñeel boobu commissariat bu bees ci Rufisque Est, bokk na ci li mu sàkku ci takk der yi ñuy sàmmal seen ak ngor ñi nga xamante ni ñooy faral di juyoo ak yoon. Monsieur le ministre Antoine Félix Diome ak Abdou Diouf Diagne.
Dafa nekkoon loo xamante ni soxla askan wi la. Waaye mu dëppoo tamit ak politique bi nga xamante ni son excellence monsieur le président de la république Macky Sall sant nañu ko ngir fépp fu askan wi nekk aajowoo karange, ñu fexe ba def fa commissariat, waaye def fa commissariat boo xamante ni dafay dëppoo ak jamono. Dëppoo ak jamono nag ci commissariat dafa laaj ñaar. Bi ci njëkk mooy mën a def rôle am ngir sécurité askan wi ñu doxal ko ni mu waree. Bi ci topp mooy ñi nga xamante ni yoon daf leen di topp, ñu fexe ba seen àq ak seen yelleef, donte dañ leen di topp, ñu sàmmoo ak moom. Loolu nag mooy li nga xamante ni mooy gis-gis bu bees bi ñu am ci lépp loo Xamante ni service de sécurité la. Daañu def liggéey bi ni mu waree ngir yàq-yàq bañ a am, ngir sécurité mat sëkk. Waaye ñi nga xamante ni tamit dañ leen di topp, ñu fexe ba seen àq ak seen yelleef ñu sàmmoo ak moom, ndax li tubaab di wax présomption d'innocence dafa nekk loo xamante ni principe bu am importance la ci réewu démocratie. Ci wàllu oto, li ma ciy njëkk a wax mooy soo leen xoolee oto bi, dañ ko boole ak commissariat bi, te oto bu bees la, kenn mësu ko dawal. Bu loolu weesoo, commissariat bi ñi ngi ko tabax ci budget wu état, te ni ñu ko tabaxee mi ngi toll lu ëpp 216. Li ko waral nag, leeraloon naa ko léegi, mooy fexe ba gox bu mu munti doon nit yi jege ak seen ay service de sécurité.
Monsieur Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, di ministère bi nga xamante ni moo yore ci réew mi organisé gi ñeeli wote. Wote yooyu jëm nag 2022, bu keroogee 23 ci weeru janvier. Ñu ngi ci waajal gi ngir jàmm lalu ca Sénégal, mucc ca ci lépp loo xamante ni mooy fitnaaku ay. Moo waral waa CUDIS, cadre unitaire de l'islam, taxaw boobaak léegi ngir ab charte ngir dàq lépp luy fitna. Ci wàllu woowu nag, coalition Yewwi Askan Wi fanu taxawoon ba tey àndunu ci signé gi, ndax dañoo gisul ñoom ne président Macky Sall digle yi ca doxale na ko benn lañ ca waxoon it ne proposition baaxee ko ku tedd ki xalif général des Mourides. Ba tey it ñu ne gisuñ ci fànn nguur gi ak doxale waral seen ñàkk teew ñoom Yewwi Askan Wi démb ci ndaje mu CUDIS doon amal ak jàmmi réew mi. Asbarakan.
Coalition Yewwi Askan bi di xamle ni fas ñu yéene benn yoon signé charte non violence bi ngir jëm ci élection yi. Ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi, bu ñu sukkandiku ci suñu ay source, di wax ni li nga xamante ni moom lañ tënkoon ak seen diggante waa cadre unitaire bu islam, ñoom waa cadre unitaire bu islam respecté wuñu ko. Dañu leen a waxoon ni ñu defal leen compte rendu gannaaw ba ñu séqe ay kàddu képp koo xamante ni acteur nga. Bu ñu sukkandikoo tamit ci suñu ay source, ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi di xamle ni gannaaw li fi xewoon ci mois de mars, dañoo xaatimoon ab plateforme ngir jëmmal jàmmi réew bi, dem yóbbu ko ca fële ca xalif général des mourides ngir fexe ba kii di président de la république Macky Sall liggéey bu baax a baax ngir gën a mën a jëmal jàmmi réew mi. Waaye moom président de la république du Sénégal defu ca lenn. Boobee ba tey waxul, yëyul yàbbi ca jëme ci mbir moomule. Ñuy fàttaliku ba tey ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ne réewum Sénégal nekkul ci guerre bañ leen di woo ci signé charte non violence.
Asbaara, ñu des ci charte boobee. Am na comité di kuréel goo xamante ni ñu yamamaay ci lim ne ay kilifa ñoo ko seq, muy comité restreint jëm ci war a bind boobu charte ngir dàq fitna ci réew mi. Ci ay bés bi daanu ko jëmmal. Cheikh Gueye moo nu ko xamal, mooy secrétaire général bu cadre unitaire de l'islam CUDIS. Ñu teewlu ko Georges Déthié Diop.
Ginnaaw daje bi it, liñ ci tënk am na solo lool, ndax gis nañ li nga xamee ni yëpp moom la coalition yi proposé lu war a dugg ci charte bi ba ñoom ñu war koo mën a signer. Donc tënk nañ ko ci benn këyit, fas yéene it teg benn kuréel goo xamee ni ñoo koy bindaat ba tax ñu mën a xalaat ne fii ak lu mat une semaine bu 10 fan dees nañ mën a am benn charte boo xamee ni ñëpp d'accord nañ ci. Ñu waajal nag signature ba ak teg tamit li nga xamee ni mooy moo koy saytu, mooy mën a tax ñu topp ko ba ku ci nekk mën cee dugal sa loxo ba jàmm ji am. Bu boobaa it dinañ ko yëkkati teg ko ci loxo yi kilifa diine yi ngir ñoom it ñu mën koo jàpp, mën a aussi waxtaan ak nit ñi jëm ci ni ñuy def ba mën a respecter la ca ne ci charte boobu. Loolu moo génn ci daje bi, mu doonoon daje bu am solo, permettre nañu vraiment ñu avancer bu baax a baax a baax jëm ci signature charte de la non violence bi nga xamee ni moom la ñëpp yittewoo tey.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne danañ ko daal di amal ca Cameroun. Narka door nag si 9 fan ci weeru janvier. Sénégal du équipe nationale de football am kot moo ko fay daal di teewal. Am itam ay arbitre yi nga xamante ne daal ña nga ca, ñeent lañu ci ñoom, moo di kii di Issa Sy di arbitre central, Maguette Ndiaye moom nga xamante ne arbitre central itam ñu daal di ko tabb mu daal di doon tamit arbitre ci lu jëm ci wàllu VAR bi, Djibril Camara, El Hadj Samba, ñoom itam di ay arbitre assistant bokk nañu ci mbir mi. Gannaaw bañ ko siiwalee nag liste gi, kii di Maguette Ndiaye moom nag mu ngi koy rafetlu, jàpp ne nag lii doon betteel ci moom. Ñu déglu ko ci micro Mohamed Diop.
Waaw, yëg-yëg bi mooy sant Yàlla ak mbégte bu mag, ndax pour waxal Yàlla rek doon lu ñu bett, ndax yàgg nañoo liggéey ngir jëm ci loolu. Kon su Yàlla defee liste bi génn, suñu tur nekk fi, dañuy def sant Yàlla rek, xam ne liggéey bi ñu doon liggéey ba war a mën a dem ci loolu, suñu borom motal na ko.
Musoo am xel ñaar, rawatina bi jafe-jafe yi nga amoon ci match Afrique du Sud Ghana, content pour éliminatoire Qatar 2022?
Li may wax de, Yàlla laa koy seedal, mosuma ci am benn xel ñaar, ndax li ma defoon xam naa ko, Te bu amaatoon suba suba ma defar ko la même chose. En tout cas règlement bi nga xamante ni moo ñu tënk, tant que soppeekul, bu amaatee ma defar ko. Nit ñi nag bari wax bi bari woon na trop, waaye Yàlla xam na ne man sama xel mës ta ñaaw ci quoi que ce soit, ndax li ma def sama aqulay taala rek laa def, te li ma def it moo am. Bu amoon 100 yoon ma defar ko 100 yoon.
Ci lu jëm ci wàllu Coupe d'Afrique googule, site bi di RMC Sport la ñu xam ne ni moo di lii di Coupe d'Afrique bi daal fi mu toll nii xel mi ngi ci tàmbalee ñaaw, ndax la ko waral moo di Covid 19 bi, di pandémie bi ak lu mu lëmbaajee jamono gi àdduna, rawatina foofule ca Europe. Ñoom nag nee nañ sax mbir mi daal daanaka ñu ko doon waxtaanee ci couloir yi, waaye dafa mel ni ki fi mu toll nii CAF daal nañu jël kon bokk googule mbir au sérieux, ba tax na daal danañu ko daal di waxtaanee boo moyul ngir xool waaw wala déet lii di Coupe d'Afrique des Nations danañ ko daal di amal. Lu ci mënti am rek, jàpp leen ni ay réew yu mel ni ay Grande-Bretagne bokk nañu ci réew yi nga xam te ne jamono gi la ñu bëgg nag moo di daal ñu bàyyi leen nag seeni joueurs africains yi nga xam te ne dañoo nar a dem foofu lee ca Coupe d'Afrique, ndax loolu maanaam lu ma leen di gàllankoor dina bëri, rax ci dolli ak Covid bi jamono gi fi nga xam ne foofu la daal di toll. Joueurs itam bu ñu demee ba Coupe d'Afrique tamit nar a ñëw, danañu observé li nga xam te ne daal moo di quarantaine, ba tax na loolu daal dafa mel ni arrangé wu leen. Lu ci mënti am rek, dafa mel ni jamono gi guerre de l'information moom moo daal di am ci diggante club européen yeeg lii lu jëm ak ñi di waa Confédération africaine ba football. Ñu daal di waxtaanee mbiru Edouard Mendy di doomu Sénégal nekk foofu la ci Chelsea. Moom nag bokk na si joueur yi nga xamante ni daal tabb nañ leen ci 11 FIFA, 23 joueur. Loolu nag di ab mbir mi nga xamante ni daal yii di syndicat des joueurs professionnels ñoom ñoo daal di def lu ñu mel lu ni mel. Jàpp leen ni moom sax di Edouard Mendy dina ko xëccoo kii di Donnarumma ak Alisson Becker bu Liverpool. Am itam yeneen joueurs yi nga xamante ni ñu ngi ci mbir mi, ku ci mel ni Cristiano Ronaldo Manchester United, Lionel Messi, Kylian Mbappé, Neymar bu Paris Saint-Germain. Résultat yi nag nañ ko daal di amal 17 ci weeru janvier. Pascal Dupraz moom moo di entraîneur bu bees bu AS Saint-Étienne, Ligue 1 bu France. Moom nag dañu ko daal di tab ba saison bi daal di jeex, mu daal di fa wuutu kii di Claude Puel mi nga xam te ni dañu daal di tekki ndombal tànkam gannaaw ba mu daanu daanu guddi sax ci diggante ak Rennes 5-0. Rax ci dolli tamit Saint-Étienne jamono gi ñoom ñoo féete ci place bu mujj ci classement bu championnat bu France. Ñu daal di waxtaane leneen ba tey ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak li nga xamante ni daal moom moo di basket bi. Basket bi, Alaaji Assane.
Moom mel da nga réer ci
Waaw, yëf yi xaw a jaxasoo, mais lu ci mënti am rek mën nañ ci delluwaat ba tey.
Mbaa du miisu mburu yi daa yokk ci kër ga.
Waaw, ma nga noonu, 175 lay jar léegi, xaw a jomal gars yi. Waaye lu ci mënti am rek, jàppale ni ci lu jëm sax ci championnat bu Angleterre ndax dañ ciy desandi. Ñoom nag démb ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Manchester City, ñoom dañoo daal di daan ñi di waa Leeds United 7 bal ci dara ca ba ñuy door li nga xam ne moo di seen 17e journée. Aston Villa moom dafa fekki Norwich City ca dëkkam, daal di ko daan 2-0, Aston Villa bu Steven Gerrard. Ci geneen jongante gi nga xam te ne démb lañ ko naroon amal ci diggante Brentford ak Manchester United mujjut am. La ko waral nag moo di coronavirus bi fi mu toll nii dafa daal di dal si kaw joueur yu Manchester United yu bëri. Waaye lu ci mënti am rek, jàppale ni Manchester City ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi. Ñaar yi nga xam te ne jamono gi ñoo war a mën a xëccoog moom mbir mi moo di Chelsea ak Liverpool. Ñoom ñaar ñëpp nag ëllëg la ñoo fas yéene kon boog jongante. Chelsea seen digg ak Everton, Liverpool diggam ak ñii di waa Newcastle. Waaye tey ji ngir daal di yekk lii li nga xam te ne moo di seen 17e journée bu Premier League, Brighton ak Wolverhampton dañu daal di tase. Watford moom dana fekk Burnley ci dëkkam. Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté diggam ak Southampton. 20h, Arsenal ak West Ham United. Googule match nag, kii di Pierre-Emerick Aubameyang nekk ci Arsenal du ko teewee, ndax moom dañu ko daal di kon bokk suspendre pour mesure disciplinaire, maanaam dafa doxalee naka sudul noonu ak équipe am, ba tax na ñu daal di jël dogal gu ni mel. Match bi weesu woon jotu ko woon football, muy match bi nga xam te ne tey jii ci ngoon seen digg ak West Ham United, moom Pierre-Emerick Aubameyang du ko daal di fekke, ndax waa Arsenal ñoo jël décision gu ni mel ba pare daal di nangu li nga xam te ne moo di brassard capitaine bi. Ci ay xibaar yi nga xamante ne daal jàpp nañu ko moo di Pierre-Emerick Aubameyang dafa daal di kon bokk warook charte équipe bi, daal di dem foofu la ci Allemagne pour ay séance de tatouage, ba pare daal di mujj tardé ñëw li nga xamante ni moo di séance d'entraînement bi. Ñu daal di dem ci Allemagne, foofu di Bundesliga bi. Bayern Munich ba tey ma ngay wéy di nekk ci bopp raw gàddu gi. Moom démb dafa daal di daan VfB Stuttgart 5-0. Arminia Bielefeld ak Bochum 2-0 pour waa Arminia Bielefeld. Wolfsburg dafa daal di ñàkk ci diggante mag ñi di waa FC Cologne 3-2. Mayence daal dafa daal di daan ñi nga xam ne ñoo di waa Hertha Berlin 4-0. Ñu daal di dellu suñu réew, waxtaane wàllu basketball ak ci lu jëm ci wàllu ubbite saison bi. Lii di saison bi nag, dañ ko fas yéene ubbi 28 fan ci weeru janvier, te ab dogal bi nga xamante ni bureau bi moo ko daal di jël laata nag ñu koy daal di jébal li nga xamante ni moo di comité exécutif bi ngir ñu daal di ko valider. Dañ ciy daal di déglu sax président commission chargée des compétitions, Atoumane Gueye, ci micro Soda Thiam.
Waaw, ñun suñu yéene mooy ñu démarrer suñu championnat bi le 29 janvier 2022. Moo tax démb bi ñuy réunion pare, loolu ñuy proposé. Xam nga, bureau bi lu mën rek def bureau def proposition démarrage championnat. Maintenant mu des ñaari mbir ñoo xam ne ñoom ñoo ko yore, mooy direction technique moom mooy valider formule bi ñu war a jouer, nan lañ ko war a jouer, ndax duñu war a jouer en championnat aller retour wala duñu jouer comme l'année dernière. Mais kooku direction technique boo ko war a posé woo joxe. Mais loolu yëpp nag, direction technique bi def yëpp, bureau bi tam lu mu proposé ba kenn rek moom, benn instance kese moo am droit valider, mooy comité directeur bi. Comité directeur bi moom mu convoqué pour le 2 janvier. Léegi comité directeur bu ñu ko joxee formule bi, jox ko date démarrage bi, léegi maintenant comité directeur moo ko war a valider. Mais am naa ci yaakaar ni suñ comité directeur dina ko nangu, parce que boo xoolee presque trois quarts réunion ñi ñëw démb ci réunion bi ñoo nekk bureau fédéral, ñoo nekk comité directeur. Donc ko date, yaakaar naa ni comité directeur amul ci lu mu ci nangu wala luy mbaj. Am naa yaakaar daal que on va démarrer, incha Allah rabbi, le 29 janvier.
Ok, El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 18 ci weeru décembre gi ñu nekk, Maison de la culture Douta Seck dina dalal édition bu njëkk festival bi ñu dippee Festi Séeréer. Loolee ngir gën a fësal lii di aada séeréer. Dañ ciy déglu Mame Sala Faye, nekk directrice générale kuréel gi taxawal bile festival Femmes et Promotion.
Cosaan dafa am, dafa nekk ci ñun. Ñun séeréer dañoo xam lu cosaan, fonk nag cosaan. Am ñoo xam ne fi ñu nekk nii, cosaan da leen a réer. Loolu suñu doom yi duñu leen jàngal séeréer, suñu doom yi duñu làkk séeréer, ba nga xam ne dafa di loo xam ne rafetul ci ñun. Moo tax tey bu ñu defee festival bi, dina am ñoo xam ne dañu am luñ ci for, mën koo jàngal seen doom yi, mën a xam ne xale yi dañu war a dellu ci seen maam yi pour jàng lan mooy séeréer, di ko wax, di ko doxee.
Wëtali bët saalumu réew mi, rawatina Sédhiou, centre culturel régional ba dalal na diirug 10 fan ab résidence d'artistes musiciens. Mu nekkoon nag weccoo expérience diggante groupe Gis-Gis bu bees ak UCAS Jazz Band, wane seen liggéey nag ci kanam taskatu xibaar yi. Max Euclide Kamfani.
Taxawaay bu rusee ci association Kani bootu groupe Gis-Gis bu bees bu doomu ndem si Yàlla Ale Seck, ñoom sax taxaw ngir mun na amal préservation patrimoine musique sénégalais. Mara Seck di lead vocal ci groupe Gis-Gis bu bees.
Gis li ñuy def mu yaatu ak seen expérience ak seen valeur de musique ak ñi nga xam ni ay maestro lañ def lu bari ci musique, moo tax ñu ñëw weccante ak ñoom ay xalaat, échanger ak ñoom ci suñu wàll ak ñoom seen wàll, ñu boole. Xam nga, musique boo xoolee dafa doon loo xam ni comme ni nga koy wax, recherche ak ouverture. Boo xoolee sax ci wàll wi ñuy def, maanaam li ñu mujjee def nii, gis ay tambour yoo xam ne ay sabar yu tege ak machine, gisoo dara. Donc ñu xalaat ci ay at pour def ko, ndax maanaam sama papa nu foo xam ne tegoon na fa tànkam, man tey ji dama ko war a yokk. Donc boo xoolee tey ji moo waral ñu ñëw ba fii.
Ab weccoo xalaat bu jaar si yoon war a mën a amal ngëneel ñii di mag UCAS yi, ñoom taxaw ngir mën a pérenniser boobee groupe. Amadou Lay Sarr, ñu xamee ko ci conseil lead vocal yore communication UCAS Jazz Band.
Ñoom amee ci wàllu aada ak cosaan la ñuy liggéey. Comme ñoom xamoon nañ ne UCAS def na jaloore ci wàll boobu, donc pour ñoom référence la pour ñu ñëw def ak ñun dara. Bon, liñ ci gën a bégloo mooy que Ala Seck doomam bu ñëwee ba mu mun a def dara ak ñun, kon lu rëy la pour ñun.
Directeur centre culturel rafetlu te am mbégte ci taxawaay boobu, Youssouf Diatta.
Yéen a ko fekkee liggéey bi, kontaan nañ ci. Suñu partenaire bi porté projet bi ñëw gis ñu, waa UCAS, kontaan nañ ci. Askanu Sédhiou def naa kontaan nañ ci, te suñu sañoon dina gën a jëm kanam.
Ab wecco expérience bu ñu gën a dëgëral ak documentaire spécial bu ñu namm amal ci patrimoine culturel UCAS Jazz Band.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Genn golo gàtt na, waaye lu ca dal borom gàññe. Ubbi L'Observateur. Université yi ci réew mi yëngu nañu. Étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, étudiants yi ci université Gaston Berger bu Ndar, étudiants yi ci université Iba Der Thiam bu Kees, ñoom ñëpp a ngay jàppale seen naataango étudiants yi xultoo ko ñaxtu ci université Alioune Diop bu Bambey. Li mu far jur moo di enseignement supérieur bu salfaaño. Journal bi di L'Observateur nañu lépp nga dooree ci université Alioune Diop bu Bambey, ba étudiants yi génnee doon ñaawlu seenu ñàkk ànd ci seen amical yi ñu tas, session unique ba ñu fa taxawal ak franchise universitaire ga ñu fa jële. Le Quotidien gis ca ne état bi moo doxalul dëgg, moo waral fitna jàngi jaaba jonge ci université yi ci réew mi. Amical yi ñu suspendre ak coordination étudiants yi ñu tas ci université Alioune Diop bu Bambey moo jur ñol-ñol yi am, ba moo waral université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, université Gaston Berger bu Ndar ak université Assane Seck bu Ziguinchor, étudiants yi jug nañu ñoom it di tubayul seen moromi étudiants yi ca Bambey. Recteur bu université bu Bambey di Mayi Diaw, ay kàddoom ci xët mu njëkk Le Quotidien, muy leeral ne mënut a ñàkk bañ a jëfe décision yi ñu jël. Ñu jël journal La Mandat, gis ca xët mu njëkk ma coowal étudiants yeeg yu université yi. Journal bi tënk situation yi am ci université yi ci réew mi ci ñaari waat, mu di njàng meek njàngale mi jaxasoo na. Journal lay fa ne ko liy ram bu ñu ko seetaanee ba mu yegg ca ñag ba, yëf yi dina fi gën a jaxasoo. Ne jàppalante gi am ci diggante étudiants yu université bu Ndakaaru, bu Ndar ak bu Bambey dara ci wóorul. Étudiants yu Ndakaaru yi wane nañ seen bopp démb, yu Ndar it nee nañu amul seral, te étudiants yu université bu Sine Saloum ñoom it fas nañu yéene wàll si ci géew bi, indil étudiants yu Bambey yi seenuk soutien. Soutien di tekki ak jàppale askanu Sénégal tey lañu ko gën a soxla. Yëral xët mu njëkk Source A. Bu weesoo njëgu mburu mu yokk bërki démb, yéenekaay bi nee nañu ko yóbbu séentu yeneen i njëg yokkati ci dund gi. Li ko nar a jur, journal bi jukki na ci ñeenti ponk. La Tribune ne ko moo taxit budget Sénégal 2022, mu di koppar yi ñu nattal réew mi mu war koo doxee déwén, natt nañu ko ci 5000 milliards yu teg 150. Waaye na xam ne fekk na fi jafe-jafe ki problème yu ñu toll. Benn ci problème yi askan wi di jànkoonteel mi ngi ci anki dénekaay, mu di facture yi ndox yi seen eau di jox askan wi, te muy ay facture yu mën a daggub xol ndax seer. Ab gëstu bu yaatu la ci journal Enquête def ba wax ñu ne seen eau dafa tas yaakaar ndax ndox mu bon mi muy jox askan wi, ndox muy manqué ci yenn quartier yi ak i facture yu seer ba jéggi dayo. Mu di tuuma yooyu Enquête dina kay nee nañu kilifa yu seen eau yi nanguwuñ koo gàlloo. Nee nañu gouvernement bu Sénégal mooy fixé tarif yi, bu ñu ci wax ay facture yu seer nañu ko wax ak gouvernement bi. Kenn ci waa gouvernement bi di Serigne Mbaye Thiam, ministre eau, mi ngi wax ci Enquête dina kay ne santaane nañu ay audit ci facture ndox mi, nañu bàyyi ba xam la cay tukkee. Ab tukki ñaare dafay soxla passeport. Coowal passeport diplomatique ak i njuuj njaaju ci amati mi ngi ne jasara ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Walf Quotidien, Les Échos, Bës Bi, Libération ak journal L'As, ñoom ñëpp a ngi ñuy xibaar trafic passeport diplomatique bu waa division investigation criminelle feeñal ci diggante présidence de la République ak ministère des Affaires étrangères. Libération nañu ñu doon def trafic passeport diplomatique yooyu, ay turi kilifa yu mag ci réew mi lañu doon bubboo, daan demandé ay passeport diplomatique ci seenu tur. Ñi ko doon def, 5 million jàpp 6 million la ñu daan jaayee passeport diplomatique yi. Li feeñal deal ba mi ngi tukkee ci signalement bu général Maïssa Sele Ndiaye def. Taqal nañu ci coow li nag chancelier Amadou Kébé, ba alkaati yi ñoo ngi koy wër-wër gu miti ngir teg ko loxo. Les Échos nañu pale ba sant na waa division investigation criminelle ñu jukk leeral mbir mi nu mu gën a gaawee. Am na ñeenti nit ñu ci jàppagum. Walf Quotidien nañu waa pale ba ñoo kalaateel dil ba. Aide de camp bu président Macky Sall moo sisir waa dikk. Ñu dikkaat ci L'Observateur, wax ci projet de loi bi ñu war a yóbbu Assemblée nationale ngir criminaliser acte LGBT. Journal bi gis na ci ne góor jigéen ñi ñoo ngi wilipande état bu Sénégal. Xamal nañu ne proposition de loi bi ñu waroon a déposer reporté nañu ko. Journaliste bii di Cheikh Yérim Seck di xam ne ci xët mu njëkk journal bi ne loi la bopp bu ñu ko wootee ci réew mi mën naa jur xeetu boycott économique ci Sénégal, maanaam réew yi am doole téye seen loxo ci koom-koomu réewum Sénégal. Waa ONG Jamra mel ne ko naan ko ci journal L'Info ndok Mame Matar Gueye ak ñi mu àndal mi ngi sàkko ci journal bi bépp député bu bañ a woote loi boobee di criminaliser acte LGBT na askan wi génn ci yow ba set wecc.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne xibaar bi dàqul sekk ak njaween yi zappeloo na leen ndax ñoom du leen neex muy yokkute njëgu mburu mi. Tey la doxale gi, maanaam tey jii kon li ko tàmbalee tey misu mburu bi 35 dërëm. Ci gàttal juróom yeneen daan ko génne ngir jot ci miis bi. Ablaye Sali Porte daal ak merok liggéeykat yi fare SAPCO, ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy yeex a jot gi ñeel seen i payoor ak sooxe gi kër gi nekkee. Joxoñ nañ te Aliou Sow ma ko jiite woon ni jamono. Bombay assemblée université ba fa woolu ñetti étudiant ci kanamu conseil de discipline ëllëg ci alxamis ji lay doon. Wàllu xibaar bokk na ci it sart bi jëm ci dàq fitna ci élection fii ci réew mi. Yewwi Askan Wi fa mu taxawoon rek ba fii lànk na bañ ko signé. Jamono yi ñoom waa CUDIS Amal ab ndaje démb ba taxawal comité restreint, di kuréel goo xamante ni lu yam ci lim ñoo koy séq ngir jublu ci bind mi ñeel charte bi. Ci am nañu yaakaar fi léegi ay bés wala lu tegali fan ñu jëmmal ko charte boobe ngir Sénégal mucc ci ayu politique ak politicien. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.